Kii di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seen yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fës, ñaareelu bataaxal Mankoo Wattu Senegaal jëm kon ci njiitu réew mi. Gannaaw ba ñu njëkk a bind benn leetar ñu dalal leen, bindati nañu beneen bi yoon. Ay leeral la ñu bëgg ci mbirum pétrole beeg gaz bi ak njabootu ko président, lan la seen loxo di def ca biir jamono joojee ca parti réew mi bu Idrissa Seck mer ba fut la ñu def ci dogalu ko président daal di bëgg maintenir ministre bi ñu dénk wàllu ko biir réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, mi ñu doon sàkku ñu jëlee ko kon ca intérieur ak élection yi ñuy dëgmal. Jafe-jafe ndox mi, askan wi sonn lool ci fan yi kon ñu daal di génn, ba tax na ñu fas yéene xool kon fan la yëf yi toll, dellusiwaat it ca boobee coono ñu dund. Ñu am ci gan directeur de l'exploitation bu SDE, monsieur kon Diéry Ba la ñuy dalal. Monsieur Ba, ñu lay nuyu di rafetlu sa teewaay.
Maa ngi leen nuyu di leen gërëm, di nuyu téléspectateurs yi.
Danañu kon yaatal waxtaan wi ca kanam tuuti, addu it ci kàddu yoo xamante ne mi ngi tukkee ci président de la République. Aide publique au développement la bëgg daal loolee Sénégal génn ci. Àpp 5 at nag la daal di samp, gis ni war nañoo mën a weesu ñu ñuy dimbali, te nag loolee faaw yeneen réewu Afrique yi kon dugal ci seen loxo. Danañu dem it ba ca kon bët saalumu ko réew mi ak kenn koo xamante ni benn quincaillerie moom moo daal di takk 5 million moo nekkoon ca biir, ba tax na mu taxaw bëgg a xaru moom moomee. Kon danañu dem fekki ji kon mbir mi, xool naka la tëddee, koppar yooyu mu ñàkk tax mu bëgg ñàkk bakkanam. Handball, Sénégal daal di kon nërmeelu te demagul ci final bi, dañu ko disqualifié. Fédération africaine kon ci wàllu handball ñoom ñoo jël dogal bu ni mel. Nee nañ dañoo joué loo kii di Ndungu Camara te war woon kon bokk ci jongante Tunisie ma porté woon réserve. Kon léegi mooy joué final bi ak Angola. Ponk yaa ngoog ni ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias. Dañ koy tàmbalee ak lettre bu tukkee ci Mankoo Wattu Senegaal jëm fan ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Bi yoon ñoom dañuy dellu si ca cool fi woon ci wàllu pétrole ak gaz, contrat ya ñu ca signé lëmbe woon ab diir réew mi. Président nag la ñu bëgg bi yoon mu wax ci. Nee nañu na leen tontu, wax leen it njabootam lan lay seeni loxo di def ca biir yooyee dossier. Des dellu si ci bataaxal boobu ak Fatou Bintou Konté.
Ci benn bataaxal bi ñu bind ki nga xam ne moo di njiitum réew mi Macky Sall, opposition sénégalaise bi nga xam ne moom moo nekk ci plateforme bi ñu tuddee Front pour la défense du Sénégal, Mankoo Wattu Senegaal, ña ngi koy ñaax moom njiitu réew mi mu wax nag taxawaayam ci affaire bi nga xam moom la ñuy wax affaire Petrotim Limited ak Frank Timis, te nag jëm ci wàllum découverte gaz ak pétrole fi nga xam ne moo di suñu réew di Sénégal. Ndax ci dossier boobee, Mankoo Wattu Senegaal ma ngay fàttali ni signé nañ fi ñaari décret yoo xam ne kili Macky Sall moom moo ko signé ci ñaari bloc offshore yooyu nga xam ne mooy bloc offshore profond ak Saint-Louis offshore profond. Te nag ay contrat ñu signé ko fi mu di contrat de recherche ak de partage. Bu ñu xoolee ci ñaari bloc yooyu, Petrotim Limited moo engagé woon ni dina dépenser lu toll ci 34 millions de dollars. Loolu lépp dara amu ci. Ci biir lettre boobee nag, ñoom waa opposition bi ñuy ñaawlu jëf ji nga xam ne ministre en charge de l'énergie ci jamono joojee moom moo ko defoon, signé loo ay contrat te xamoon na ne ñaari sociétés yooyu di Petrotim et Petro Asia Ressources amuñu woon capacité technique ak financière yu ñu mën a defee lii bii les contrats de recherche et de partage. Moo ne de gouvernement bi ma nga doon wéy rek di continuer ci contrat boobee ak ñaari sociétés yooyu nga xam ne honoré wuñu woon li nga xam ne moo di seen engagement financier. Ci mbirum pétrole boobee ba tey, waa Mankoo Wattu Senegaal di laaj nguur gi ndax défendre na li nga xam ne moo di suñu intérêt ñun peuple sénégalais yi ba muy signé yooyee contrat. Ba tax ni naatongo Malick Gakou yi jàpp ne faaw ñu taxawal benn processus d'enquête ak d'audit international ak national yépp ngir li nga xam ne Sénégal moom la am ci biir dossier ñu mun koo leeral, te it suñu dëkk li nga xam ne moo di àqam ak yelleefam ci découverte pétrole ak gaz boobee ñu jox ko ba mu mat sëkk.
Tax boobee sax coow li moom jeexagu ci, ndax ca biir Manko Sénégal ñoom bind beek kañ lañ ko wàcc, ñenn ca ñoom nee nañ daal yëguñu ko. Am na ñu duppee camp du pétrole, ñoom la ñu xam ne ni ñoom ñoo bind bi lettre ba tax indi na kon coow ci boobee kuréel ëmb yan ci parti ci opposition bi. Élection yi ñu jëm nag, waa réew mi bu Idrissa Seck, taxawaayu njiitu réew mi d'accord ñu ci, rawatina ca boppu ministère de l'Intérieur mu bëgg a wéy di fa tekk Abdoulaye Daouda Diallo. Sakkoon nañu mu jëlee ko fa ngir élection yu leer, ñu xool kuy tëddee njaxanaay mu wuutu ko. Loole nag ñu leen ci tànqamlu ba tax nag ña ngay waajal ñoom it plan d'action, ndax yëf yi forcing la ñu ko jàppee. Thierno Bocoum ma nga woon ci Kër Massar, foofee mu fa doon jiite ab assemblée générale. Ci micro Salif Sow lañ koy teeloo.
Li fi duñ ne guléet, li fi amoon rek lañ bëgg a saxal te mu jig nu loolu mooy 92 consensus, code consensuel dafa amoon te le président Diouf tegoon ko. Mooy le président Wade moom it teggiwul consensus boobu. Mooy que ne président Macky Sall moom it foofu lañ koy xaar, xaaruñu ko feneen. Leen lu si am mooy tey lu ñu am betteel dëgg mooy président bëgg kut ko kut njiitu koo xamante ne mooy ministre de l'Intérieur organiser élection yi. Lu jëm si mbirum élection, mënul ñoo comprendre que élection yoo xamante ne moom mooy départager entre ngujje gi ak nguur gi, ku koy organiser am fenn fu mu far, parce que le ministre de l'Intérieur moom maire la ci commune bu mu nekk, maire la au nom de l'APR. Le ministre de l'Intérieur, structure yu mag yu nekk APR fa la nekk. Su ñuy wax waxu nan la ñuy def ba gagner, day toog di waxtaan ak ñoom, di gëstu ak ñoom pour xool nan la ñuy def pour gagner. Dañ jàpp ne il faut une personnalité indépendante. Dafa doon loo xamante ne dañ koy continuer di ko xeex. Donc dañ jàpp ne aussi tamit daanaka mu ngi bëgg a doon gàcce pour ñëpp, parce que mënuñu considérer que ne tey président dafa bëgg a inscrire ci logique gu recul démocratique.
Jafe-jafe fan yi ci askan wi ci ñàkkum ndox, ñenn ñi ñoom ba tey jooje ba tey ji sax ñu ngi kon ca boobee coono. Tax nag am ñoo xamante ni moom fan yu weesu ña nga woon ca teen ya, ñi kon ca butéel ya, ku ca ne ak sa pexe ngir faj sa soxla. Micro trottoir Asmalik Diop.
Amuñu ndoxu robinet, 5 fan Faas kenn gisu fi ndoxu robinet. Dañuy boole teg suñu añ di rooti, suñuy doom war a jàngi ñuy rooti, suñu kër yi setatul. Mën a boole dëkk bu mitti ak root wërum ndox mitti na. Dëkk bi dara amu fi, lu ñu lekk sax amuñu ko, ba yenu paanu ndox nag di roote. Xam nga ne lii metti na, benn jigéen mënatu ko. Nañ ñu dimbali, indil ñu ndox mi. 2 fan ñett yu ne ñu ne robinet tëj na, tiwo ba toj na, sonn nañ. Tiital nañu, waaye ni ñuy def ñu muñ rek jàpp ci ndoxum teen mi.
Fi ma jógee noonu la soree. Sama soxna dafa wëri ndox, sama yaay dafa wëri ndox, sama umpaañ dafa wëri ndox, suñu waa kër ñëpp wëri nañ ndox. Man sax damaa wëri ndox 5 fan a ngi sangoo ma, damay dem géej, teenu Maam Jaara bi, si laay naan, si laay sangu, si laay raxasu. Bu ma jàll geen sax fa laa jëm. Jaaxle moo fi sës.
Sa guddi dañ koy def eau de javel, bu ñu xëyee man see man ko utiliser. Amuñu luñ naan moom fii ne moom la ñuy obligé di ko naan te xamuñu lu ñu siy fekk. Fii ne nii da nga fekk ni nit ñi nii, xam naa naaj bu tàng moo tax sax nit ñi wàññeeku, waaye fajar ba tey nit ñaa ngi fi. Fii ba 4 heures du matin nit ñi dañ fi ne. Léeg-léeg kay xeex bi sax day jolli. Xëccoo ndox. Ndox rek, lépp ndox, ndax gis nga fi mu ne nii jeex na, dañ koy nasal.
Ñàkkum ndox mi 3 fanu Yàlla sanguwuñu, naanuñu, amuñu ndox. Da ngay xëy di wër teg sam ndugg, di wër, di wër, di wër, di wër bay bëgg a dee. Waaw, noonu ngay ñibbisee waate. Wóor na Yàlla doo am loo taal yaag sa njaboot. Xam nga ne ndoxum teen mi, xam nga ne ñàkk pexe la, ndoxum ñàkk pexe la. Te bu ñu ñàkkee pexe, bu ñu demee am na nu muy demee noo xam ne ni ñun te la ñuy naan.
Ba plan Jaxaay fa lañ roote ji ay bidon. Benn taxi lañ jël fay ko 300 mu dem rootal ñu fa juróomi 5 bidon. Tey ñu ngi nii ci ndoxum teen mi. Sonn trop root mi, dañoo sonn ci root mi, amuñu fenn. Te fi mu nekk nii ñu ngi bëgg a daanu mais.
Lan ngeen di ñaan fi mu nekk nii?
Ndox, robinet yi xelli rek lañ bëgg.
Nangook robinet yi xel rek lañ bëgg. Lu ne jàmbat nañ ko ci xiif beeg yëpp, ngeen boole leen ci nag, tegal leen ci yan waay paan niñ ko waxee ci ndorteelu xibaar yi. Am nañ ci gan directeur exploitation SD, monsieur Diariba. Monsieur le directeur, ñu nuyuwaat la.
Maa ngi leen di delloo nuyoo, di nuyu téléspectateurs yëpp.
Ñoo ko seetaanandoo, coono boo xamante ni askan wi daj nañu ko fii ca Tëngéej la, bari na nag zone yoo xamante ni ci Ndakaaru waaye ci banlieue bi. Kon fan yi ñu weesu lu ni mel la ñu doon dund, mu nekk loo xamante ni métti na tey jii ci askan wi.
Dëgg la, Moo tax dañuy tàmbali yëkkatiwaat kàddu massawu ak jéggalu jëmale ci askan wi yëpp. Li ko indi nag mooy li nga ñu bëri xam, ñëpp xam nañ ko, mooy que ne rek dañu am lenn ci jumtukaay yi indi ndox biir Dakar te yore 40 % ci soxla ndox yi, maanaam 100 yoo jël 40 ya, moom moo amoon gàllankoor ci fan yi ñuy weesu. Mi ngi am tàmbali woon nag ajjuma ci ay dog-dogu courant ak dimanche bi ay dog-dogu courant. Bi ñu waaj a génn ci dog-dogu courant yi, usine bi ci boppam mu feeñal asi jàngoro. Ci jàngoro googu lañ nekkoon ci diggante dimanche ak lundi di ko faj. Waaye tey jii nii li ma mën a bégloo ñëpp moom mooy que ne paj mi jeex na. Li ci des rek moom mooy ñu tàmbali nañu delloo ndox mi ci biir tuyau yi. Waaye nag Kër Momar Sarr ak Lac de Guiers dafa sori, 250 kilomètres la, dafa am temps de trajet, dafa am temps boo xam ne foog ñu jël ko, ñu nit ñi muñal ñu tuuti pour ñu mën a def liñ ci war a defaat pour ndox mi egg si delluwaat dellusiwaat ci gox yëpp.
Man nga ko wax nga ko, jàngoro ji kon jeex na, mais le temps que ndox mi di yegg si. Mais est-ce que directeur, mbir mi tam du doon xëy na xeetu pikiru ñokket yooyu? Parce que tam seen pajoo ngi bëgg a bari. Kër Momar Sarr amoon na fi ay jafe-jafe bi yoon tamit, askan wi ñëwaat dundati coono bi. Lan mooy problème bi carrément ci réseau bi ba xëy na xeetu difficulté yi di teew saa su ne?
Waaw, Kër Momar Sarr donc en fait ni dayoom toll moo tax su sëqatee rek ñëpp yëg ko, parce que su doon tey dañoo amoon lu ñu mën a redonder Kër Momar Sarr, maanaam beneen usine bu day ni moom boo xam ne su bii amee problème ñu dawal ba leer, kenn du ko yëg, su boobaa lii du ñàkk.
Parce que garabu sëqat gi ngeen amagul
parce que en fait garabu sëq du garabu sëqat bi wala mais plutôt rek beneen jumtukaay boo xam ne su bii waree taxaw ñu defar ko, fekk ne ba bële dinañ ko taal ba nga xam ne nit ñi du ñu yëg taxawin bi, parce que ay installation la, courant moo koy dawal. Xam ngeen courant léeg-léeg mu am ay rëq-rëq. Installation boppam ndox moo nekk ci biir, ay tuyaux yu ñu gas suul la. Te usine société comme installation électrique yëpp am na ay jumtukaay yu bëree bare. Léeg-léeg sax benn carte mémoire sax léegi ci xarala fu mu toll, su taxawee sax da ngay am ay jafe-jafe. Tant que nag amuloo redondance bi, maanaam li nga xam ne su lii taxawee, le temps nga koy defar nga dawalale, nit ñi danañu mel ne ñu yëg lu baree bare ay taxawin. Te nag usines yëpp nag presque noonu la ñuy fonctionner, donc du spécialité Kër Momar Sarr donc, mais fi mu nekk nii ñàkk redondance bi plutôt moom moo ko tax. Waaye nag loolu.
Mais xam nga bu même bu usine yëpp di fonctionner noonu, boo xamante ni day indi ndox mi pour 40 % de la population, dafay métti. Et puis c'est pas la première fois wax nañ ko ci wàllu investissement yi pour xëy na beneen usine ngir bu bi taxawee ni ngeen ko waxee beneen dem, wala ci wàllu Senelec ngeen xaw a moom seen bopp tuuti as lëf. Fan ngeen ci toll? Parce que tam lii mënuñu saa su ne at wala 2 at yu ne askan wi dund ko, mu jur leen coono, parce que li muy indi ci difficulté moo bari. Gis nga ñii ci wàllu teen bi, ñeneen ñi ngi teg seen fóot, ñeneen xëy na amuñu butéel war a koo mën a naan, yeneen problème yoo xamante ni xëy na sax duñ ko sóor après ëllëg yeneen faju fekk ci nit ñi.
Waaw, problème yi nga wax yëpp dëgg la, mën nañ ko sérieux. Wàll am na wàllu courant bi, waaye am na wàll war na am na wàllu usines yi ci boppam. Alors su dee wàllu courant bi, loolu moom xam ngeen ni ñu ngi ci, état mi ngi ci def li mu ci war a def pour que autonomie site usine ndox yi gën a yokk, ba nga xam ne dina tax ba su courant dogee tamit ñoom dañu mën a continuer di daw.
Mais concrètement, d'ici combien d'années, 2 ans, 3 ans, xëy na ñu xam ci la ñu war a mën a muñani wala loolu yëpp leer?
Waaw, li ma mën a wax te donte loolu nekkul tellement suma projet bopp, moom mooy xam naa ne am na ay projets yu wér te wóor yu ci taxaw. Par exemple usine Kër Momar Sarr bi am na projet boo xam ne Senelec ak ñeneen ñu koy jàppale ak ay partenaires am ñi ngi ciy taxaw ak waa SONES pour ñu def ko ci benn ligne bu gën a stable. Donc loolu xam naa ne luy lu taxaw la ba pare. Waaye en attendant, en interne aussi ay projet ndox ñi ngi tax SONES taxawal na ko, usine dessalement bu Mamel bi, champ de Tassette bi waru Thiès ak beneen usine dessalement boo xam ne Grande Côte. Yooyu yëpp ay projet yu taxaw la. Il faut que ñu wax ne loolu nag malgré tout, malgré yi ñu bëgg yi ñuy ràññeeku ni te mu mel ne ay jafe-jafe yu bëri, Sénégal tamit yaafusu ci. Sénégal fi mu nekk nii, malgré tout, soo ko méngaleeg yeneen pays africains yi, bokk na encore ci pays yi gën a taxaw ci wàllu ndox, ci pays yi nga xam ne ñoom ñoo gën a maîtriser seen secteur ndox. Mais nag malheureusement, tant que nga am par exemple pôle de consommation bu mel ni Dakar nekk fii, waaye pôle de production nekk à 250 kilomètres, seen diggante ay tuyaux war fa dox ak ay usines war dox, donc chaque fois su amee benn panne rek day mel ni lu rëy.
Waaye société, c'est la problématique globale du développement.
Directeur, melu ni lu rëy de dafa rëy, mais bu weesoo sax xëy na panne Kër Momar Sarr bi, am na ñoo xamante ni daf leen fekk ci ay jafe-jafe ndox bëccëg bi, xëy na du ñu am yenn ndox yi. Jàmbat nañ fi ay couleur ak yooyu, ngeen ni amul solo, amul ay microbe ak yooyu, mais ca la ñu jàng ndox moom couleur waru ca. Jafe-jafe yi ci yeneen wàll tam dañu koy nemmiku chaque fois.
Waaw, jafe-jafe yi ci am yëpp, li ci am solo mooy ndax am na saafara yu tege, ndax am na saafara yuy dikk. Te ci ñaari wàll yëpp, jafe-jafe bu ci nekk am na saafara yoo xam ne ñun en tant que professionnel du métier xam nañ ko déjà. Jafe-jafe yi li ci ëpp à 90, 98 % dañ koy fànq balaa muy est kenn du ko gis. Yi 2 % yi ciy manifester ci qualité yooyu aussi, li ñu mën a def moom mooy préparer wu suffisamment, comme li xewoon temps yële Wakam. Dès que mu feeñ rek, nu mu gën a gaawee ñu maîtriser ko, saafara ko.
Ci ñi dul gis ndox yenn heures yi di yeewu ay 3 heures ak 4 heures tamit.
Waaw, loolu mooy li ma njëkkoon wax, moom mooy que ne Dakar képp xam, ñëpp xam nañ nan la toll ci population, nan la toll ci développement démographique boo xam ne dafa xaw a jiitu yu bëri ci infrastructure publique yi. Du ndox rek, mooy ci courant bi, ci transport bi, ci yeneen yeneen.
Mais loolu day laaj vision quand même. Doo xaar rek xëy na ba nit ñi ni këtt ñu jonn nga nit ñi dafa bari. Foog ñi
Cette vision boobu existe. Maa ngi lay firndeel ne su dul loon vision, fi mu nekk nii décalage entre population Dakar ak jumtukaayu ndox yi gënoon a yaatu nii. Mais vision moo tax te presque depuis 20 ans, presque chaque année projet yi ñi ngi tegaloo, di ñi ngi leen di exécuter. Waaye projet léeg-léeg balaa muy ñëw sax day fekk ni comme démographie moom dara dara téyewu ko, mi ngi dem. Souvent balaa projet bi di egsi day fekk déjà rattrapé na un peu li projet bi, démographie rattrapé na li projet bi waroon indi. Mais encore une fois, vision moom moo tax tey ñu mën a nekk ci ay déficit bu xaw a day nii.
Parce que xel du dal fu ma waxee wàllu vision, parce que déjà bu dee Dakar ñi ngi am problème, am yeneen cité yu ñu bëgg a tabax tey ji jëm ñaajo, yeneen zone yi nit ñi di déplacé wu, ngeen war a tam servir ñooñu, dafay nekkaat yeneen difficulté yu fekk si yi fi nekkoon.
Loolu dëgg la, moo tax vision boobu ba tey taxawal na ay projet yu war a gàttandu wala boog jiitu sax projet Diamniadio yooyu. Tudd naa ko sànq, mooy usine Mamel bi, mooy champ captant bu Tassette bi ak usine Grande Côte yi. C'est des projets yoo xam ne SONES moo ci gën a war a mën a addu, waaye suñ ci waxoon da ngeen xam ne avancé na, avance boo xam ne dal na la xel, dal na la xel.
Ngir dalal xel, wax nga ko sànq, yaa ngi mastaw askan wi. Ndox mi carrément nga ubbi sa robinet mu ñëw, kañ nañ ko mën a séntu ci waxtu yi di ñëw?
Waaw.
Problème bi moom réglé wu na léegi carrément.
Loolu rek mooy solo si jàngoro bi réglé wu na, ndox mi commencé na ñëw. Fi mu nekk nii usine ba lépp ma ngi daw, mu des nag fii ak Kër Momar Sarr.
Ngeen fi demati naan ay huit.
250 kilomètres la ak 50. Ndox mi fay njëkk a jógee daanaka dana def 12 waxtu doo ko egg si Dakar, ne serait-ce que par le jeu de la distance et de la vitesse. Alors ci diggante bi nag am na ay dëkk dëkkaan yoo xam ne ci ndox mi lañ jàpp. Bu ñu jàpp bu ñu foog ni rek ne lii Dakar dong la, parce que nga jógee Louga, Guéoul, Ngaye Mékhé, Tivaouane, Pire ba Thiès ba Pout ba Sébikotane, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw tuyau yi. Donc su ndox mi tàmbalee ñëw, comme ñoom tamit dañu xaw a ñàkk ndox, dinañu root. Malheureusement li gën a compliqué problème fii à Dakar, c'est que Dakar nag moom mooy catu cat yi, surtout zone yi nga xam ne ay Parcelles Assainies wala Mamelles wala Jëppal wala sax le Plateau, ñoom ñooy catu cat yi. Il faut que ñëpp am ndox, ñoom ndox mi doog daag accès.
Kon ñoom suba lañ ko mën a séntu?
Habituellement suñ doon jógee ci lu mel nii dina def ay 3 fan pour lépp delsi na meloon, su dee amul beneen gàllankoor feneen, parce que système bi, encore une fois, système bu reposer la pour le moment ci kaw fourniture courant, ci kaw électricité. Sànq bi may dugg fii ñu ngi may signaler par exemple coupure courant ci Carmel. Carmel beneen machine la boo xam ne su ndox mi ñëwee bay dooleem wàññeeku ci buntu Dakar, moo yëkkatiwaat doole yi. Boobu su taxawee rek daanaka day nekk gàllankoor ci li nga xam ci processus remise en état bi la. Bon, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla tegal ñu foofu baaraamam ba nga xam ne incha Allah fii ak ay ci fan yu néew ci kanam lépp dana mën a dellusiwaat.
Kon daal foog gaa yi muña ni ay 48 heures ak yooyu.
Waaw, ñu muñandi te it ñu sukkandiku ci yi nga xam ne def na defal nañ leen ko pour mu jàppale leen ci, parce que tey day lu ëpp 60 camion citerne yi joxe ndox ñu ngi ci biir dëkk bi, lu presque toll noonu ci ay robinet yoo xam ne dañ ko mayee, dañ koy def, dañuy fu seet fu am ndox rek ñu def foofu robinet, ñi ko wër yëpp ñëw di fa root.
Ña nga ma nga fa. Donc ñu aussi mën nañ dem ci robinet yooyu root root boo xam ne du ñu fay dara. Enfin, ñi ngi manœuvrer réseau bi pour nga xam ne su dee ñi xam nañ ne xëy nañu bëccëg bi yëpp am nañ ndox, guddi ñu manœuvrer, réorienter ndox mi ci ñeneen ñi, lépp pour que ku nekk mën a jot ci li nga soxla ci ndox ci biir bés bi ba en attendant ñuy dellu situation normale bi.
Jaajëfal la bu baax, directeur de l'exploitation SDE lañ doon dalal kon, monsieur Diary Ba. Yaakaar ni xam naa yow moom ci sa wàllu gan moom dañuy bëgg xëy na bu jafe-jafe amee rek laa lay séen. Ñu yaakaar ne xëy na di ngeen ci liggéey ba bu ñu fi toogaatee yeneen investissement ak ay avancement la ñuy wax ci wàllu SDE.
Incha Allah, foog naa ne loolu mi ngi ci yoon bu baax.
Gërëm la bu baax, monsieur Ba. Kon lañ doon dalal, niñ ko waxee, directeur exploitation SDE ci wàllu xibaar yi ak réew Afrique yi. Ndaje mi ñu doon amal fii ci Ndakaaru ngir xeex terrorisme ak it ñàkkuk kaaraange ci yenn réew yi. Bu ñu xoolee Mali, Libye, foofee kon gars yi ña nga fa ba tey jii di defi ñombe. Kon faaw ñu taxaw. Ay recommandation nag tukkee ci ndaje mi woon fii ci Ndakaaru la ñu ca mën a jàpp. Mame Birame Diouf moo ci dellu si.
Ci panelu njiitu réew yi ñu doon xaar, delsi nañ ci xoolaat kaaraange gi ci biir continent bi. Panéliste yi ci laaj ak tontu yi ñu andi ci ay mbir yu leer lu jëm ci Boko Haram, teewaayam ca Nigéria. Président bi di Muhammadu Buhari moom nag bëgg na jaabante ba nga xam ni troupe yi bokk ci groupe boobee ñu ngi koy amal.
Boko Haram is no longer holding
Boko Haram am na xalaat yu muy dugal ci ndaw yi, lépp ngir ñu fekk si leen, waaye di jaay ay ngànnaay. Waaye jafe-jafe gi gën a am mooy xëyu ndaw yi. Nigéria lu toll ci 180 million gu nit la. Mbay mi nag ak exploitation minière yi war nañ ko gën a dooleel.
Explosives.
Ki teewal njiit réewu Mali di premier ministre Modibo Keïta moom jàpp ni réewam jamono ji dañ kaa war a gunge ci xeex ba muy amal jëmale ko ci yenn ci ay groupe armé ya nga xam ni jotuñu sax xaatim accord bu Alger.
Le terrorisme ne peut survivre.
Terrorisme war nañ xool lu koy gën a waral. Benn nit ñi ñi nekk ci Sahel dinañ ci faral di yëngu, ak it koppar yi nga xam ni dañ koy teg loxo, lépp ngir am ay jumtuwaay, waaye it ndaw yi ñëw di leen di fekk si.
L'existence des flux financiers.
Cap-Vert donte doon na réew goo xam ne nag dal am na fa, waaye bëggul des gannaaw ci lëkkaloo ga ñu war a amal lépp ngir xeex lii di radicalisme ak i terrorisme.
Cabo Verde é um país que
Terrorisme war nañ xool lu koy gën a waral. Benn nit ñi ñi nekk ci Sahel dinañ ci faral di yëngu, ak it koppar yi nga xam ni dañ koy teg loxo, lépp ngir am ay jumtuwaay, waaye it ndaw yi ñëw di leen di fekk si.
Do impacto.
Geneen réew goo xam ni fitna am na fa di Libye, surtout gannaaw ba ñu xeexee ba lépp nag ñu jëlee fa lii di Daesh. Bëgg nañu nag lu jëm ci mbirum renseignement ñu gën kaa dooleel.
لم نكن
Fii ak 2 jàpp 3 fan dinañ amal ab opération de ratissage ca Sirte, lépp nag ngir gën a xeex jihadiste yi. Mbirum renseignement nag bëgg nañ daal mu gën a dox.
La France a fait savoir qu'elle était.
France gën na taxaw ngir gunge Libye, rawatina tàggat garde nationale am ak renseignement yoo xam dina ko jox. Waaye politiciens yi nekk ci Libye ñoom war nañu gën a booloo ngir jàmm am fa.
Sa garde nationale.
Mbirum kaaraange ci géej gi, waaye faj mbirum réfugié yi rawatina ca Mali, ak ñu taxawal ab coalition gu dëgër, lépp jàmm delsi ci Mali googee, bokk na ci poñ yu jot a waxtaanee ci njeextalu ñetteelu forum bi ñu jagleel jàmm ak kaaraange ci biir Afrique.
Ca ndaje ma moom njiitu réew mi wax na it lu jëm ci réewi Afrique yi, jàppalante goo xamante ni war nañ koo mën a jàppalante ba daal aide publique au développement yooyu ñu mën koo moytu, ku ne jàppal sa moroom, Afrique suqalikul boppam. Président Macky Sall xamle lu ni mel, sàkku kon ci ay naataangoom ñoom it ñu daal di def ay effort ngir jëm ci loolee. Dañ koy teewloo ci micro Mame Biram Diouf.
Nous demandons des ressources longues pour bâtir et financer le développement.
Dëgg la, dañuy continuer di laaj koppar lépp ngir tabax ak it financer comme réewu Afrique yi. Moo xam liggéey goo xam ni ku ci nekk dina ci gis boppam. Afrique soxla na technologie, moo xam fi muy jóge, waaye it lu jëm ci Europe, Asie jàpp ba Amérique, ñoom it lu doxal seen croissance dañ cee taxaw. Kon dama xalaat ni partenariat gagnant gagnant la war a doon. Bokk na ci ñu gën a yokk aide bi ñuy jox Afrique. Man mi su ma sañoon ñu yokk mbir yi nànk-nànk, waaye li ma ñor mooy fii ak 5 at fii ci biir Sénégal, bor moo xam ndimbal gi ñuy jox mu deñ fi, ndax loolu kat lu war a dakk la.
Nous devons.
Soit ci jaaruk joxin ji ñu dénk wàllug yoon ci Assemblée nationale, moom maître Sidiki Kaba du ci ñetti projet de loi yi nga xamante ni kon voté nañu ko fa, yenn yi laal magistrat yi. Mu gis ni mu jàpp ni bu ñu ca wote rek foofee ca Assemblée nationale, député yëpp kon ànd ci, yenn yi sax nekk sans débat, dafa fekk ni kon njëriñ la, intérêt bi la ni moom la ñu jiital, moo tax yëfe demee noonu adjetala.
Projet de loi bi jëm ci wàllu service renseignement yi kese mooy projet bi nga xamante ni wote nañ ko mu am wéccanti xalaat. Kii di Abdoulaye Balde kese moo ne loi bi lu mu ëmb bëri na te jaxasoo.
Les agents, il y aura des civils, il y a des contractuels, il y en a ceux qui viendront des forces de défense.
Agent yi am na ci ay civil, ay contractuel, am ñeneen ñuy jóge ci force armée yi ak paramilitaires yi. Ñu war a nag sukkandiku ci ab code. Lu jëm ci contractuel yi, yàkkamti naa lool xam naka la li lépp di doxee ak loi bi nga xam ni lépp ci nekk ñu ngi ciy wax menace terroriste te sax leer luñ ko bu baax. Jàpp naa ne nag ak loi bi waruñ ci rek def ak jumtuwaay ngir contrôler ñi nga xam ni adversaire politique lañ te sax ñoom doonuñ menace ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu terrorisme.
Moyens détournés, essayer de le contrôler par des voies illégaux, par des voies illégales, ceux qui peuvent constituer des adversaires politiques.
Ministre bi yor wàllu justice, maître Sidiki Kaba, di ci indi tontu, di xamal ni rek loi bi njëriñ kese la te askan bi moo ko nar a jëriñu.
Cette loi aurait dû être votée d'ailleurs au même moment que nous examinions les textes sur le code pénal.
Loi bi war nañ ko voté ci jamono gañ doon examiner texte yi jëm ci code pénal ak code de procédure pénale. Di nga doon gis ne lu jaar yoon lay doon. Ñaareelu mbir mi mooy loi bi dañ ka jagleel rawatina aar kaaraange askan wi ci jamono joo xam ne ni fitna yi bëri na. Waaye li ci gën a am solo it bokk na ci aar ña nga xam ne ni ay renseignement la ñuy joxe, ndax dañoo gisoon que ni ñoom kat liggéey boobee ñu doon def amu ci lan loo xam ni dina leen doon aar.
Et qui pouvaient agir et qui agissaient sans pour autant qu'il y ait un cadre légal de leur action.
Projet de loi jëm ci wàllu doxalinu Conseil supérieur de la magistrature ak beneen bi indi coppite ci loi organique Cour suprême, ñoom député yépp ci ànd adopté ko te amul benn débat.
Ñoom kuréel gi ëmb magistrat yi àddu nañu nag ci projet de loi bi leen laal te ñu jàllale ko, dàqu ñu wéyal xeex bi ndax gis nañu ni mbir mi nañu ko jaarale tegul ci yoon. Dañ ci des ak Kadiatala Jafara Ba.
Député yi wote nañu projet buy indi coppite ci nekkinu magistrat yi, amu ci benn mbetteel. Attekat yi mer ba futu di wone rekk seeni mbetteel.
Dañ ci am mbetteel, mbetteel bu rëy, ndaxte ca njëlbeen ga la ñu yëkkati woon suñu kàddu jibal ko ne leen ah def leen ndànk yéen exécutif bi ak législatif, parce que yoon wi ngeen jaar ci yoonu nasaxal justice la.
Ci kaddu UMS, loi bi am na lu ci ñuul.
Ni ñuy liggéey, ni ñuy avancé, ni ñuy retraité, lu tax ñu xaar ba tey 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 bëgg ci indi ay coppite, bëgg ci dindi 18, ne leen yéen nii lañ leen di doxale, ñi ci des nag ñoom nañu tënku ci statut. Benn statut lañ am, benn statut boobu moo ëmb magistrat yépp, warul am xàjj ak seen.
Ginnaaw wote bi, magistrat yi di laaj rek député yi ñu jël seeni responsabilité, li nga xamante ni rek góom nañ ko ñu gor ko.
Loi boo xam ne dem nga ba minuit passé nga soog koy voté, loi boo xam ne ci ñi mu jëm nga xam ne pouvoir lu ñuy incarné comme yow di pouvoir judiciaire, nga bëgg leen imposer réforme boo xam ne da leen a nar a féewaloo, loolu jaaduwul. Waaye nag mënuñu toog ngeen di dogal ci ñun ni ñuy dundee, ci ñun ni ñuy liggéeyee, ci ñun ni ñuy avancé ak même ci ñun ni ñuy à la traité, te du ngeen dégg te du ngeen ñu déglu. Loolu la ñuy ñaawlu. Léegi def nañ ko, on va leur mettre devant leur fait ak devant leur responsabilité.
Maguette Diop ak ñooñam fa suñu yéene bàyyi xeex bi, jóg nañu ngir lépp li leen yoon may rek ngir ñu xeex ko, dinañ ko ci def.
Lépp loo xam ne yoon may nañu ko, encore une fois dinañ ko def te duñ ci bàyyi dara. Kenn mënuñoo xoqatal, kenn mënuñoo naawal, kenn mënuñoo def dara, parce que mbir mi suñu mbir la, ñun la soxal. Donc dañu war a taxaw, magistrat yépp xar ci seen tànku tubéy ngir loi bii bu fekkee voté nañ mu bañ a sori.
Coow li ci coppite yi ci biir justice jeexagul, ndax dëgër bi magistrat yi dëgër ci seeni taxawaay ak nguur gi nga xamante ni nanguwul dellu ginnaaw. Lu ci mënte am rek na ci justice bi ndamu.
Dem ba kon fële ca Tanafak, lakk moo fa am ca benn quincaillerie bi ci guddi kon la fa lu ni mel xew. Borom nag di yoo ci turuk Vieux Cissé daal di ni moom ñàkk na lépp lu fa nekkoon, waaye it 5 million kon ci wàllug koppar. Loole nag tax mu taxawoon rek moom it daal di jeexal ay fanam bëgg a xaru. Bakary Konté.
Ci mardi bi ay 20 heures la quincaillerie bi yëpp daal di lakk. Vieux Cissé doon jaay essence, gasoil ak ay pièces détachées Jakarta.
Muy lakk ay côté 19 heures, 20 heures. Grand bi dafa bëggoon taal cigarette, mu ngi natt essence quoi. Léegi fu muy taalee rek, falam bi dem ci butéel bi, mu jël butéel bi sànni ko ci biir. Fu muy sànni butéel bi ci biir, butéel ci gannaaw yi déclenché. Léegi butéel yi déclenché, grand bi bëgg a génnee xaalis bi, fekkee essence bi yëpp takk na. Léegi grand bi ñu bëgg koo génnee, grand bi nee na du génn, ñu forcé ko génnee ko ci place bi.
Am na benn briquet bu nekk suma wet foofu quoi. Dama demoon toog ba pare, ma ñëw teg briquet bi quoi. Léegi ma commencé liggéey bi. Léegi essence bi toq si briquet bi, man teel ma koon gis quoi. Xam nga lu ma wax, affaire bi jékki-jékki rek explosé. Buggu moon génn daal, buggu moon génn noonu quoi, parce que dafa am fu ma doon def suma xaalis bi. Plus foofu aussi dama kii tardé naa pour yegg foofu quoi, parce que dama doon toxloo bidon yooyu, bidon yi nekkoon foofu.
Tanaaf nekk ville Carrefour, am sax ay yoon yoo xamante jóge na fi dugg ba Guinée Bissau, bëri loolu oto, wante amul station essence.
Ci la ñu daw si ñëw fii di jàppale pour ñu mun a fay, mais mënuñ ci fay. Ñu nekk si presque ay une heure ci guddi la Yàlla jàppale ñu, affaire bi doog a fay. Bu doon essentiel am na fi, lii yëpp du fi xew, ndax essentiel daf fi nekkoon, mais rebelle yi ñoo fi tax essentiel bi ba mu toxu. Fii bu làkkee du am ku koy jàppale, parce que coono boobu moo tax mu jar mu bugg dee ci biir bi, mais am na ku ko génnee ci biir bi, mu ne ko lii jaru ko.
Amuñu tam camp sapeur pompier, population dina jot na.
Fii dëkk bi dafa war a am camp sapeur. Yaa ngi dégg, camp sapeur bu amoon démb fii, action bi du métti, du métti métti yi. Démb waa ji man maa ko génnee si biir, sinon da doon dee, parce que action bi mu amee dafa tiit.
Vieux Cissé benn loxo bi daal di lakk ci incendie bi, moom ñàkk na lu ëpp 5 million ci suñu xaalis.
Di ko masawu, ñaanal ko leneen gannaaw moo ko liggéey suñ borom am na leneen. Moom Vieux Cissé, crise des valeurs nag jàpp nañu ni loolee la ndaw ñi kon di dundu jamono yi. Loola moom moo jur yenn xeeti faat yi, yenn ñàkku kaaraange gi ak ay kàddu la yu tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllug ndaw ñi, Mame Mbaye Niang, di sàkku nag ci kilifa diine yi ñu dugal ci seen loxo, wax ak gone yi ba daal ñu teguwaat ci yoon. Mu def boobee déclaration ca jamono jañu koy woteel budget ma. Ñu teewlu kàddu yëm ca jibal Adiya Talla tatan ko.
Bu ñu nëbbantewul, nañuy waxante dëgg, ndaxte li tubaab di wax crise dafa am, crise économique, nit ñi fa bëgg bañ a gis crise des valeurs bi am. Bu ñu naxantewul, xam ni Sénégal jikko yi tumranke nañ. Sénégal na meloon 1990, Sénégal na meloon 2000 ak 2010, ñun ñëpp xam nañ ni que wax dëgg Yàlla méngoowul ak ñun jikko yi ñu doon suñu maam, méngoowul ak suñu aada, méngoowul ak suñu gëm-gëm. Ci wàllu liberté, ñu nepp naan dañuy xeex pour liberté, am naa droit bi, am naa droit bi, ba yàq suñu jikko. Président de la République nag, li mu wax, defe naa du tey lañ koy wax. Bi muy soog a jël réew mi, daf ni leen dinañ fexe ba croissance bi feeñ ci dundu sénégalais yi, mais xam leen ni que bu ñu amee croissance su ñaari chiffre, mooy maanaam 12 %, 13 %, ca wéeruñu ko ci suñuy jikko, croissance boobu moom ak dara ñoo yem. Tey bari na jafe-jafe yu ñuy dund, jikko yu yàqu yi la. Jikko yi nag bu ñu yàqoo, man mënuñu wax ni que gouvernement bi bokku ci, waaye jikko yi li ko yàq tamit ci kër yi la commencé.
Moom budget ñu ngi ko tënk ci 17 milliards, maanaam am na yokkute 5 milliards kon ci wàllu koppar. Liggéey ñu doon def ca grande mosquée Masalikul Jinaan bu Colobane yàggatul dara dana ñu noppi kon ba daal ñu teg lépp ci loxo xalif général kuli Murit Mbackiou Faye. Moom moo ko xamle ni bu doon 190 yi mënees nañoo jàpp ni exécuté nañu ko. Wax na it ci benn institut Khadimou Rassoul bu ñu fa bëgg a def toll ci lu ëpp 2000 place. Cheikh Tidiane John.
Naka li des ci liggéey jumaa Masalikul Jinaan bi nekk fii nii ci Colobane, mën nañ ne bareetul. Ab visite guidée ba nga xam ne kii di coordonnateur bi moo ko jiite, ànd ceeg kii di architecte bi, ñoom ñu ngi doon xool sax liggéey bi fi mu toll.
Li ci des rek, xam naa ay kocc koccal yu ndaw moo ci war a des ba nga xam ni dugg nañu ci rafetal bi. Rafetal bi nga xam ni daanaka mooy mbubb mi war a wodd jumaa ji ci biir ak ci biti.
Ba nga xamante ne ñu ngi liggéey yax bi, Gaawantu woon nañu lool ci li jëm ci soroor yi. Xam naa ne soroor yi moom moo jaaxaloon waa dëkk bi. Gaaw ga mu gaaw nag tax na bañ ca jógee ba nga xamante ne liggéeyu loxo daa dellusiwaat, nit ñi jàpp ne liggéey bi daa taxaw. Fekk taxawul benn yoon, amul benn bis boo xamante ne fii liggéey bi mas naa taxaw. Waaye liggéey bi moo rëy rëyaay boo xamante ne te dayoo bi mu am, Serigne Saliou Mbacké mu baax ma moo ko décidé loon boppam, moo ne jumaa day jëmmal dëkk bañ koy def.
Daal di taxawal réalisation bu ni mel, faw daal nga daal di ciy dugal ay koppar yu bari. Moom moo tax sax ba responsable ouvrage yi ñoom ñu ngi ñaax nit ñi ñu gën cee dugal seen loxo.
Fépp fu taalibe murit nekk, appel la boo xam ne bii wax dëgg Yàlla sa appel la nga def ko sa bopp. Ma tàmbalee ci sama bopp ak ñi nga xam ne sañ naa leen koo wax ni leen ñun dey waruñoo des ginnaaw. Ndaxte Serigne Touba de boo nee lii dinaa ko def wala ma teg ci sama bakkan, dina la dimbali ba nga def ko te doo ñàkk sa bakkan. Boo nee dinaa miraas sama bopp, alal ju ma am dinaa ko ci def, di nga ko ci def te doo miraas sa bopp, ndaxte lu fa jóge Serigne Touba dina fa wuutal lu ko gën.
Gannaaw jumaay Masalikul Jinaan, ñi nga xam ne nag ñooy fédération yi nekk ci Dakar ak ci banlieue bi, ñoom nee nañ suñ ci noppee rek leneen li ñuy song moom mooy institut Khadimou Rassoul, mu nekk barab boo xam ne toll ci 2237 ci ay place moom la war a daloo.
Cheikh Tidiane Dione, ñu wax kon ci daanuk Yaya Jammeh fële kon ca Gambie, ke cay joxe xalaatam Amath Ba, moom mooy président NPR, jàpp kon bokk ci coalition présidentielle gannaaw ba président Adama Barrow kon yégee parce que yéene wutu moom Yaya Jammeh moomee, indi na xalaatam ci li mu jàpp ni moo waral nërmeelu googu ci micro suñu envoyé spéciaux Barka Ba Xaali Ndiaye.
Mooy affaire fi ñu ko sànnee ñu compté ko fa. Amutoon Gambia. Dañuy sànni def keesi si oto, police yi escorte ko, soldaar yi yóbbu ko, bu leen neex ñu compter lu leen neex ñu wax nit ñi. Waaye condition bi ñu tegaloon IEC booba mooy onel li ngeen koy ooyee, mooy ne bu ñuy dugg si woote bi day fekk carte yi fi ñu koy sànnee fa lañ koy compter, fa lañ koy compter. Ñu d'accord ci loolu, defuñ ko ci loi bi, defuñ ko ci loi bi, ñu ne dinañ ko maslaa, d'accord ci. Ñu dem 2013 ci élection municipalité bi, ñu ne boobu tam dañ koy maslaa, dinañ ko def, waaye defuñ ko ci loi. Ñu ne leen nag soo leen ko defut ci loi bi, 2015 2016 dañuy boycotter élection yi. Bi ñuy defar loi yu bees yi ñu def, yu métti yi ñu def, ñu boole ko ci 2015 di Political Amendment Act, ci lañ def loi bi ne fi ñu ko sànnee fa lañ koy compter. Loolu nag moo indi victoire bi tey gannaaw Yàlla yent bi après farlu Gambien si ak seen détermination, dinañ daan farlu am détermination.
Farlu Gambien yi ak yeesal ci processus électoral boobee kon moom moo jur ndamal Adama Barrow. Ngeen dégg ko ci moom Amath Ba. Ci wàllu handball, niñ ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, ñu ko doon waajal, Sénégal nag jàppale ne du mujj teew kon ci final kan boobee. La ko waral, joueuse bi ñuy wax Dungu Camara, moom neen nañ daal waru woon a jouer ak Sénégal. Jury d'appel bu tournoi bi ñoom ñoo jàpp ni bokkoon na kon ci championnat du monde junior ci jigéen ñi 2014 ca Croatie, mu doon jouer ak France, waroon na toog kon ab diir, maanaam daal ay at laata moo tàmbaliwaat yooyu jongante. At yooyu nag moom moo matul, ba tax na loolee Tunisie nimiku daal di porter réserve bi kon mel ni jàpp na Sénégal ñu disqualifié ko final kon handball Coupe d'Afrique diggante kon Angola lay doon ak Tunisie. Daal di dal ci yéenekaay yi li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dañu doon toog rek dégg bomb yi kalaate ak explosé ci réew mi. Li ko naroon a jur mi ngi ci L'Observateur. Ubbi leen yéenekaay bi. Ay jihadiste yu bokk ci Boko Haram ak Daesh ñoo bëggoon a samp ci réew mi ab daxwa, maanaam camp d'entraînement bu ñuy tàggate ay terroriste. Pexe yooyee li ko tere antu moo di liggéey bu rëy bi gendarmerie, waa police di waa DIC def. Ndax L'Observateur ne nañu bu yàggul waa division investigation criminelle teg nañu loxo ay doomi Sénégal yu ñuy tuumal wàllu jihadisme. Ñenn ñi dañoo dem ba ñëw, ña ci des waajoon ba jekk ngir bëggoon a dem dooni jihadiste. Waa division investigation Criminelle ñoo leen teg loxo, ñoo nga ña jàllale ci Rëbës. Nañu def ba jàpp leen, gàntal seeni pexe. L'Observateur xëy nañu ko leeralal. Keneen ku fi leeral lu jara bàyyi xel moo di général Cheikh Gueye, chef d'état-major général des armées, di njiital soldaar yi. Général bi nee nañu am na ay jihadistes sénégalais yu bokk ci Boko Haram ak ci État islamique bi, dañoo bëgg a dellu si ci réew mi. Kilifay réew mi, Vox Populi nañu kenn ëpp leenuk jaaxle ci wàllu terrorisme, ndax insécurité gi am ci sous-région bi moo leen yokkuk jaaxle. Ne démb ba ñuy tëj ci ndaje mi ñu naan Forum sécurité et paix, fa la ñu gën a waxaate seenuk jaaxle. Président Macky Sall, Vox Populi nañu fa la xam leen ne doomi réew mi ñi leen sol xelum doon ay jihadiste, ci internet bi la ñuy jaare. CEMGA général Cheikh Gueye nañu bari nay doomi Sénégal yoo xam ne dañoo demoon tukki, seenu tukki doxul, ñooñe bu ñu moytuwul ci loxoy jihadiste la ñuy mujj. Moom CEMGA bi, Vox Populi nañu dem na sax bay joxe takk ci waa ji di Maxtaar Joxaane, di ab doomu Sénégal bu ñu ne ab terroriste la, waa Boko Haram ñoo ko tàggat. Moom it mu bëggoon a ñëwaat fii ci réew mi, jël fii nit yóbbu leen ngir soppi leen ay terroriste. La Sénégal nañu képp ku yeewoo ci réew mi rek war nga amuk tiitaange, ndax waa Boko Haram ñoo ngi tàggat ay doomi Sénégal. Njiitu réew mi di Macky Sall, ci xët mu njëkk la Soleil démb ci tëjteel ndaje mi di Forum sécurité et paix, président Macky Sall wax na fa li mu xalaat ne mooy li fi mën a jële ak radicalisation, mu di ñëpp ànd a xeexandoo ko, na réewi jullit yëpp jóg ñu joxante loxo ngir xeex yëf yi. Sud Quotidien nañu xeex bi ñu ngi ko bëgg a jëmee ci ñi ci ngëm-ngëm yu ëpp yi, ñu naan leen ay extrémiste. CEMGA Cheikh Gueye nee na suñum réew di Sénégal muccagul ci li am ci yeneen réew mi. Sénégal ay doomam yi ci bitim réew di émigré yi, Direct Info ne nañu la ñu fay dundoo tar na tamit, ñoo ngi leen di rey ci anam yu jéggi dayo. Kilifay réew mi toog di leen seetaan, lu ñu leen wax ñu wana ci ak soofantal. Doxandéemi Sénégal yi di émigré yi di dee rekk ci bitim réew, ku ñu rey ba ñu delloo si sab néew ci réew mi, say mbokk sul ñeen diwaat beneen. Direct Info nañu te nag yemul foofee, ndax lu ëpp 500 doomi Sénégal ñoo nga ñu tëj ca kaso yi nekk ci bitim réew. Réewum Gambie fa la Le Quotidien xëy yeewoo tey ji, bay dalal nit ñi sax: "Welcome to the new Gambia." Banjul, journal bi nañu buumu njaam nga fa nekkoon dagg na, gaaña ñoo ngay nooyi am piix jamono ji ginnaaw ba Yaya Jammeh daanoo. Yéenekaay bi def gëstu bu yaa ca Banjul, dem sax ba ca palais bi Yaya Jammeh ba. Kii di Ousainou Darboe mi Yaya Jammeh tëjoon bu yàggul te ñu tijji ko bërki démb, Le Quotidien nañu Nelson Mandela la ñu ko tuddee ca Banjul. Ñu jógee ca Banjul ànd ak la Sénégal dem ca Versailles ga ca France seeti Abdoulaye Wade. Journal bi nañu ñi wër Abdoulaye Wade ak ñi wër président Macky Sall, seeni pexe ak seeni mathématique mooy nu ñuy def ba Abdoulaye Wade ak Macky Sall gisewaat. Dañoo bëgg Macky Sall wisit ba muy def ca France 18 ba 28 ci weeru décembre, bu ca noppee mu dem seeti Abdoulaye Wade laata mu ñibbisi. Walf Fadjri mel ne ku naan ñu moom président Macky Sall bu ñibbisee dina fi fekk leetar bu ko waa Mankoo Wattu Senegaal bind jëm ci mbirum Petrotim. Juróom-ñaari mbir la gaañu bëgg Macky Sall indi ci tontu ak i leeraange, lépp nag mi ngi jëm ci pétrole beeg gaz bi. La Tribune nañu ci diggante Macky Sall ak Wattu Sénégal li ci am, moo xam ci processus électoral bi, moo xam ci wàllu croissance bi la, ba ci ni ñu yore ressources yu ci réew mi, lépp gonga ci Macky Sall, waaye dara doxul ci wat. Ñu wàcc foofee tey yëg ci Libération. Député Bougazelli la mu ne woon bërki démb ci Assemblée nationale am na benn xaritam bu nekkoon ci kaso bi, Marième Faye Sall moo ko fa génne. Libération nee nañu Bougazelli nee na lapsus la def, ni li mu bëggoon a wax ak li mu wax du benn. Lan moo ci am dëgg-dëgg? Lan la honorable député Seydina Fall Bougazelli bëggoon a wax? Mi ngi ci Libération. Li defuwul mi ngi ci La Sénégal. Sidi Diakhaté ab gendarme la bu retraité, jabaram la dóori xeer ba yàq bopp ba. Li ko waral, La Sénégal nañu moo di Sidi dafa fayee ko pension retraite, jabar ji sàcc ko.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye, jaajëfal leen kon ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Rédaction incha Allah dana dellu si 19h30 20h. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme TFM. Jërë ngeen jëf.